Kon nag dañoo war a góorgóorlu rassembler supporters yi, muy Bawol gépp, supporters yi Medina yëpp, di rafetlu it maanaam 1000 % bi Medina def, parce que Medina ak Bawol ndox ak suukar la, mënuñu leen a séparer.
Tapha Tine doomu Medina la, ñu kontaan si moom bu baax. Medina ak Bawol, Ngunjaan, Mbusna yëpp benn la.
Te ñu ngi ci 100 %. Ñu nag président Bawol gi nga xamante ne nii mooy Fallou Faye, man ma jiite Bawol sans frontière, nga xam ne dama di coordinateur bi nga xam ne damay boole écrit yi nekk ci Bawol ak Medina. Maa ngi lay yóbbante ci Kayre. Waaw, ñu xam ne ñu ngi taxaw te Diène Kaïré dinañu taxaw ci moom ba mu daan Zarko, parce que it nag rawaas la. Zarko daa dikk Medina daan mbay guy gi, dikk daan Ada Fass. Bu dikkee jël Diène Kaïré, waruñoo sagana sagana sagan ba mu war fee mën a daan ñetti mbër. Kon ñun danoo war a sot.
Lamb ji su yàggee si Bombardier lay yàggee. Dañuy xeex, dañuy bëre. Xeex bi mënul ñàkk. Bombardier, pour nga daan ko, il faut nga tuuse ko, te Tapha Tine il faut mu tuuse Bombardier mun koo daan, te da koy daan. Daan bi moom amul, c'est-à-dire est-ce que le 12 lépp lay indi le 12.
Parce que ki yor roi bi, génération yëpp ñun la ci bëree nag. Kooku daanaka jarut ñuy wax. Moog Boy Niang ñoo koy bëre. Boy Niang dañu ko amee rawaas, moom mës na bëreek ñun. Waa ji kay ñaanal ñu ñu daan ko rek. Bu nu ko daanee, amul kenn ku xej ci diggante boobu. Loolu moom daanaka biti la fanaan.
Parce que Ama Baldé nag.
Ku jéem a aw, ah non, ki yor roi, xam nga duñu koy wax nga wax koo xam ne jegeegut roi. Ama bu Ama na fexe yor roi fii mu toll, parce que ñun ki yor roi la ñu visé, parce que tollootuñu ci ay feyoog ay kii del noo juum la woon, parce que lam moom daan naa diw, daan naa diw, diw daan na ma. Ñi yor roi gi ngay gis nii dañu leen a daan ba nu tas, te ñi leen daan a ngi fi di dund.
Lu ngeen bëgg a def ci combat bi, bu ngeen ñëwee ci nun, ñun ñooy encadré xale yi, utal leen ay billets, utal leen ay car, ñu feesal làmb ji. Duñu leen ne làmb ji sax waxuñu fees, dañoo bëgg ku yeex doo am place.
Sunu objectif mooy ñoom Boy Kaïré 1000 % ubbi nañu yoon wi. Ñu nit dañoo bëgg a dik taxaw ànd ak ñoom ci lépp loo xamante nii day jëme Medina kanam, lépp loo xamante nii day jëmee doomi Medina kanam. Ñuy ñaan booloo jàppale waa Medina.
Gis ngeen diggante mag Elton, état boobu lay indi amateur yi la 12.
Yow, Tapha Tine bi muy tee Bombardier, Bombardier mën da buuse, mu di ko door, mën da dem, mën da dikk. Boobu Tapha tollut ni Tapha Tine poids lourd la di doole yàq la, mais ndox mi ngay jël ak graisse gi daanaka amul njëriñ. Ñun ay sportif lañu. Doole Tapha mu ngi soog a yor doole pire, mooy li nga bëgg a def nga mën a dikk def ko dem sa yoon, mais poids bu bari bi te du doole, da lay diisal rek. Loolu moom xalaatuñu ci, parce que Tapha ba muy dajeek Bombardier, booba la Bombardier ëpp doole fuuf, te ci diggante bi Bombardier dafa wàcc, Tapha dafa màgg ba noppi liggéey lu wóor. Tapha bu amee lu muy xel yaar ci mbër fii mu toll ci Sénégal naa mënuma ko, daanaka mën naa ne ja mën a ñii bu nu toppati sama gannaaw. Man li ma gëm mooy képp kuy takk ngem fii, maanaam Tapha Tine war na def ak yow lu pa 10 minutes, parce que mën na bëre, mën na xeex, ànd naag ay bokkam, ànd naag Medina, ànd naag Bawol, ànd naag bépp xeetu séeréer. Parce que boo wàññee poids, mën ngaa bët, mën ngaa teq, mën ngaa mbot, dala du la imposé, mën ngaa dar ñaari tànk. Ku wàññi poids kay bëre nga ci war a gën a xalaat. Mais Tapha am na mbër yoo xamante ni lenay am rek, da ngay aw ak moom fii, bu dëgëree nga aw fee, parce que bëre door la ñu wax, te ñaari yëpp ñun pare nañu ko. Daanaka len taxut ñu wàññi poids, lu bëgg a dikk rek daan. Di ci gërëm sunu mag Kayre, parce que ñun làmb ci moom la ñu ko gisee. Man moom laa jëkk a entraîné, te xam na ñu xam xam nga, te li mu def nii de di lu rëy. Te bu Bawol àndee ak Medina samedi, ñu départ dem supporter ji Bébé Diène. Vraiment tey bu paree, promoteur yëpp dañuy daw ñëw bet set, ñu dem supporter Tapha Tine mu daan, ñu waajal Diène Kaïré, Njaaxum, Mbay Guy gi, Kewel ak seen sunu combat yi di ñëw ba ci Gris Bordeaux. Ñoom ñëpp ñu jàppale leen doon benn daal. Kon heure bu ñu demee ci làmb ji, mbër bu dëkk Medina tey war 300 millions, yow yaa ko war a njëkk a bëre fii, parce que dañoo boole Medina ak Bawol te du ñu bëre, te ñoo bokk même supporters yi.